Mais man damaa mere sama yaay.
Ay waay déet.
Ak doom dafa am, mais yaay tam dina amee doom ak de.
Ah.
Damaa mer de, man damaa mere sama yaay.
Waa ma ne, waa ma ne,
Déet waay, suñu yaay jooju bu ko mere.
Man damaa mer yaay boo xamante ni ku mu gis ne ko yaay sama doom ak fii laa la def. Yaay boo xamante ni actuellement man amatuma sax place ndax Sénégal yëpp ñoo bëgg a
Mbër yee ko dese.
Dafa baax rek.
nekk doomam.
waa dindi croiser les bras bi, dindi croiser les bras.
Ay mbër a ko dese mbër.
Ah waa yaay, léegi lii lu ciy pexe?
Liiru jaan la mbër bi tudd liiru jaan.
Waa ma ne, kaay ma wax la, damay seedeel àddina bi yëpp ne Pape Cheikh dong mooy sama doom.
Waaw. Kon jeex na léegi Mado xam
Yaay, li nga ma waxoon keroog après week-end bi, man maa la gis ay photo, dañ dama yónni benn paparazzi léegi fooy dem mu ma lay photol.
Ah ah, waaw waaw, ah, liiru jaan, liiru jaan, liiru jaan sama doom.
Xoola, ñu yónnee ma photo yi nga taxaw ak benn mbër bu tudd Liiru Jaan, nga naan ko sama doom Liiru Jaan, sama doom li dara fayu ko, Liiru Jaan dara fayu ko, Liiru Jaan li dara fayu ko, dara fayu ko, Liiru Jaan yow yaay sama doom, dara fayul lii,
Ma ne
Bële.
dara fayul lii. Ah léegi yaay, Liiru Jaan foo ko def?
ah, ma ne gis nga Baye Cheikh, Baye Cheikh, liiru jaan si njaboot gi la bokk, dama njaboot.
Yaay waxal rek foo def Liiru Jaan, waxal.
Xam nga
Ah
Yow nga
yéen, xam nga
yaay,
wàcc sa yaay yëpp.
ah, waaw.
yaay ni sama xol bi jeexee, ñi nga nekkaloon di ma woo, di ma gaaruwaale, di ma tendance, di jël wax ji di ko araw, di ko mooñ, di ko fonde.
Waa uy ma, waa uy ma, uy ma,
Ah nga naan ko Liiru
Wuyul bàjjen ba.
gis nga, waay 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 waay, laaj ma li neex Baye Cheikh
Jaan, Liiru Jaan li dara fayu ko, dara fayu ko, Liiru Jaan may sa yaay, Liiru Jaan fii laa la def, Liiru Jaan dara fayu
Moo ko gàddul saagam.
waay.
ko.
Moo ko dawalal otoom.
Ah
Liiru jaan sama doom. Yow nga wàcc sa yaay yëpp.
waaw, da ngeen di sot nii.
yaay ba pare, xam nga li ma naqari mooy mënoon nga maa jëndeeg sax ku ma dàq, mais yaay gis nga Liiru Jaan ni mu mel yaay.
Ah ah, waaw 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 waaw, waay Baye Cheikh, ah ah,
Yaay Liiru Jaan de xam nga lu muy nurool, kanam bi comme doo daan nii. Damay xeex ak moom en direct pour mu bàyyi sama yaay.
Pape Cheikh.
Baye Cheikh,
Pape, Pape,
Non, na bàyyi sama yaay.
Baye Cheikh,
liiru jaan mbër la de.
Waaw, mais na bàyyi sama yaay.
Mais mbër la.
La guerre comme à la guerre.
Mbër la Pape.
Waaw waaw.
La guerre comme à la guerre.
Waaw, ku
Baye Cheikh,
Yaay waaw.
nekk sa yaay.
laaj ma li neex.
Lu neex waaw.
Xam nga danga doon lim yaay yi nga bàyyi ndax man.
Waaw.
Ah baax.
Kaay wax la doom yi ma bàyyi ndax yow.
Waxal.
Bàyyi naa liiru jaan ndax yow.
Waaw.
Bàyyi naa Awa Kase ndax yow. Bàyyi naa Soña ndax yow. Ah, bàyyi naa tabu aaw, tabu aaw ndax yow.
Tam ongle.
Bàyyi naa Mado ndax yow. Fu mu ne ni yow yaa fi nekk.
Yaay.
Dama la jali sama bopp, keneen newu ah ah, waaw, bàyyi nga ko ndax man.
Yaay dëgg-dëgg xam nga man dañ ma dàkkantalee borom yaay yu foor yi. Adja Ndeye Soxna Mbuub, Adja Daba Jaxate, Adja Jee Astu Saw, Fatou Kourou, yaayu ex, yaayu Mirma sax dama koo bàyyi, yaayu Maymuna, yaayu Mado, yaayu Biisu Njaay, yaayu Tonton Mag.
Waaw, xoolal lii, xoolal lii. Ah ah, ah ah, day ëpp. Waaw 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 waaw, ah ah,
Ah Adja Ndeye Soxna Mbuub sax double bàyyi laa ko bàyyi.
mais li affaire bi garaaw na, lii dara fayu ko.
Fa nga doon lekkee fin nen.
Waaye nag kay max la Baye Cheikh, gis nga sooy ut sa noon, utal madame Ndiaye à côté.
Waaw.
Soo gisee bam ñuy photo bég gim ci bég, xoolal ne naan na waaw na preuve laa soxla, xoolal naan
Waaw da ko photo yaay. Preuve xoola daf ma ko andil depuis 7 heures naa ma yow sa yaay ji ak ñëpp ko bokk.
yow kii.
Ma ne ko lu tax nga wax loolu?
Gis nga ko, gis nga, gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko.
Mu ne ma preuve baa ngi nii Liiru Jaan. Fajar gi ma xool kanamu Liiru Jaan bi mu mel ni doo daan, sama xol bi yëpp jeex yaay.
Waaye yow image rek nga gis, joxaguma la vidéo.
Léegi yaay yow laay déglu.
Baye Cheikh, ah, je l'adore, je
Tey Mirma la ñu invité.
Ah, merci maman.
l'adore depuis ses débuts, je l'adore.
Bàjjenam mi ngi koy nuyu.
Dama lay nangu ci Pape Cheikh de.
Ah, doy na waar de. Gis nga Mirma, Mirma fu mu ne nii wóor na yàlla, man su may wax sax damay wax tuuti,
Mais Mirma
Non, man yaay sama maman.
ndax xam nga man mënoon nañu xam ne dama njaboot.
moom dafa bëgg je t'aime.
Dëgg la.
Waaye boobu ko bëgg.
Ex sax moom ex sax yaatal na, yaa ngi may mun a yaatal na.
Waaw waaw. Waaw.
Ah, ndeysaan ñoom bijou ñëpp yaatal nañu, waaye ñaar ñi yaatalul moo toj dëkk bi, mooy Baye Cheikh ak Mado. Mënu ma ci dara, mënu ma ci dara.
Man maay troisième bi.
Baye Cheikh, gis nga fu mu ne nii, ku ma ni maa fii sax mu ne ah Baye Cheikh dégguñu di xool gauche droite.
Yaay yaay xanaa xamoo ah
Da nga yóbbu fitam de.
Ah,
man damaa bëggoon woote ci rédaction bu Wareef pour wax leen ñu tànn thème yaay yi nga xam ni ñëpp la ñuy jur bay bàyyi doom bi leen gën a bëgg.
waaw waaw waaw, maay tem sama bopp, bul sori, bul sori, maay tem sama bopp, man maa koy def, bul sori.
Yaay thème laa koy def de. Ah yaa koy def su boobaa man maay def témoignage.
Sama tem laay jël, ñu ñëw flouté la nga wax, wala aajowoon ñu flouté la, nañ la flouté sa naqar nga wax ko.
Non, dañ ma flouté, bëgguma feeñ. Alors tey dañuy dugg ci thème bu bees bu ca kanamee ci Wareef bi.
Waa tem bu bees, waa tem bu bees ci kàttanu yàlla.
Waaw, muy thème bu am solo.
Waaw waaw, bëri bëri coow, parce que xam nga toog nañu coow li bëri na, ñu naan am jëkkër am far, mu am ñoo xam ne dañu dem ba di justifier ne seeni jëkkër ñoo tax, mu am leneen loo xamante ne mu ngi fi, lu tax nit di def loolu.
Ah.
Waxtaan ci suñu biir rek toujours, ndax wàññeeku weesul. Nee naa jeune bu takk jabar sax su sañoon jabaram yem ci moom, rawatina mag ñi. Kon baax na ginnaaw jigéen mooy pilier société, ñu waxtaan ci suñu biir, xool causes yi ak conséquences yi, waxtaan ci rek ak yar ak teggin.
Ouais.
Foofu la ñu jëm ci kàttanu yàlla.
D'accord.
Aha,
Kon daañ ko détaillé léegi nii. Sama benn yaay seen bu Caam Babel nee na
incha allah. Waaw,
Daanu na.
moom mer na, naa ko bàyyi rek.
ah ah ah, Waa
Nee naa ko bàyyi.
Ëpp na de.
uy ma, ku tax nga bàyyi ko?
Yow yaa tax ma bàyyi ko.
Waaye si Adja Seyni bu ci am Babel bul dem.
Yaa tax ma bàyyi Kiné Lam.
Waa léegi est-ce que xam nga nu may def?
Waaw.
Yaay yi meroon yëpp, yooyu lay dajale.
Waaw. Waaw.
Di indi leen ay cadeau, defal tuubal leen daal.
Waaw. Kon tey ñoo bàyyi ba fête des mères.
Waa nañu bàyyi ba fee demee.
Jeex na.
Cam gis nga.
Yaay kontaan nañu.
Ah, lii dara fayu ko.
Léegi nii rek.
Ah Myrma, bonne continuation.
Merci, merci maman.
Beaucoup de bonheur à tout le monde, je vous adore, vous le savez.
Merci, merci beaucoup.
Merci beaucoup, Baye Cheikh.
Merci beaucoup.
Merci maman.
Ok.
Alors dans quelques minutes ñu ànd ak yow en direct, yow ak ñi nga àndal ci émission bu mag boobu di Wareef, nga xam ne mooy benn émission bi yee Sénégalais yi
Inch'Allah.
Absolument.
ci domaine yëpp. C'est la seule émission boo xam ni yëfi famille la, yëfi njaboot la, te lépp la ñuy waxtaane. Alors fàtte naa wax yaay ni bàjjanam mu ngi fi, sama maam.
Oy waay, andiwaat ko, andiwaatal yaay.
Ah là là, bàjjan, oh là là, yaay sa bàjjan mu ngi fi de.
Oh, bàjjan ngi fi.
Yaay.
Waaw.
Yaay bàjjan mer na de, dama ko fàtte.
Ban bàjjen na fi nekk? Lii lan?
Dégg.
Sa bàjjan mu ngi fi, xam naa déggloo ñu fi nga toog, mais sa bàjjan mu ngi fi, nee na mu ngi lay ndokkeel bu voilà, sa bàjjan mu ngi toog.
Mbotaan la. Mbotaan la bàjjen, bàjjen, bàjjen. Bàjjen, kontaan naa.
Nee na kontaan na moom tamit.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Diallo. Merci. Alors on va finir cette émission ak Myrma. Vite fait nga jox ñu ay dates, ah, pour ñi nga xamante ni ñoom mën a ñëw déguster sa belle voix, sa baat bu neex, parce que dañuy tëj ak moom. Mais nga joxe ay dates yoo xamante ni peut-être ku la bëgg a seetaan si mën na ñëw.
Waa dëgg la. Waaw, bien sûr, parce que
Et puis album bi mu ngi disponible ba léegi partout ci Sénégal.
waaw, voilà. Déjà commencé woon naa ko depuis samedi bële passé, maa ngi doon jouer Torino pour lancer soirée album bi.
Torino. Album bi, tout à fait.
Samedi bi passé maa ngi doon jouer Limpala.
Limpala.
Waaye dama jouer ba pare, gars yi ne naa dolliwaat.
Dolliwaatal.
Ñi ne doyaluñu, naa dolliwaat.
Waaw.
Léegi programmé nañ pour samedi prochain bi, incha allah, moo war a jouer waat Limpala fii Wakam.
Inch'Allah. Limpala. Ouakam.
Ma leen invité ngeen ñëw.
Wakam ci rond point ba.
On viendra.
Ah,
C'est
Ci rond point ba, on
su ma leen
pas loin de chez
viendra.
gisee dina ma neex de.
ma mère. On viendra.
On viendra.
On viendra.
Ah, Pape Cheikh, invité naa la, Pape Cheikh.
Dinañ ñëw inch'Allah.
Ah waay waay.
Dinañ ñëw incha
Voilà.
Ah, maa ngi invité ñëpp nag, maa ngi invité sama fans yi, parce que vraiment dama ñëwoon sollicité bu baax pour sama album génn ak sama soirée.
allah. Délégation bu fort la ñuy def.
Toujours dañ may laaj fan ngay jouer et tout.
Ouais.
Donc maa ngi leen di wax samedi bii may jouer Limpala, incha allah.
Inch'Allah. Limpala. Voilà. Merci Myrma.
Waaw, non, danaa fi ñëw ci
Merci
Alors dañuy
bon plan.
à vous.
jeexal ak musique, ah, Exidex am na ay yóbbante yu ñëw. Ah, Yacine Bar di mannequin bu mag, kooku c'est mon amour,
Absolument, suma yaay yi, xam nga man nag.
Ah,
ah.
Waay, Yacine Ba.
Yacine.
Voilà, on t'embrasse très fort Yacine ak
Exactement, xam
Elle a sa
maman Mbaye.
nga man aw ma sama
meilleure amie qui se marie hier.
Voilà.
fans club bi Pape Cheikh Diallo.
Voilà.
Xam nga man sëñ Babacar Sy ku ko laal ma daanu, ñëpp xam nañ ko.
Amina.
Donc man ay daayira laa am. Ba pare nag maire yi nga xamante ne nag ci daayira bi la ñu bokk.
Ah, léegi yaa ngi ci mairie.
Di Adja, waaw, am na suma yaay yi donc ci affaire bi. Donc Adja Daba Ndiaye, donc talibé Cheikh sëñ Babacar Sy la bëgg comme man.
Kii dara fayu ko.
Ah, Binta Sarr Dieng, alors maman Mariam Dieng, donc ci rue 11, rue 17 angle 10 angle 15. Astou Touré foofu ci rue 11 angle Corniche at Aminata Camara, di sama ay yaay ñu bokk sëñ Babacar Sy.
Merci.
Jërëjëf.
Voilà. Maïmouna, lundi prochain, Inch'Allah.
Waaw, voilà Pape Cheikh, ma leen di jaajëfal, di jaajëfal ni ñu doon seetaan yëpp, di leen jox rendez-vous lundi prochain sur rubrique Koom-Koom, incha allah.
Voilà. Merci. Madeleine?
Oui, donc on se donne rendez-vous demain ci beneen rubrique bien-être ci wàllu karaw bi pa nañuy waxtaane.
Voilà. Bijou Ndiaye sera donc de retour demain matin ci Yeewu Leen bi. On l'embrasse très fort. Elle nous manque quand même, Bijou. Fatim O que nous remercions, Alfie que nous remercions, ah, defe naa fàttewuma kenn. Ah, Zeyna que nous remercions, Zeyna Miss Thiobran, ah.
Zeyna
Léa.
Waaw, ak Léa pour information yi. Léa tam ñu ngi koy gërëm bu baax. Merci à tous. Gërëm équipe bi ñu àndaloon, suñu producteur exécutif Boubacar Ndour, mention spéciale à Tonton Mac ak gars yëpp, ah, ñoom Mass Petit Yao Gervais, Khadim borom Magal gi, Yacine, ah, ñoom toog ñoom ñëpp ak Pape Samba Thiam, Sugu, waaye
ak sugu borom café ga.
Ah, Sougou neex na.
Sugu borom café gi, ak équipe petit déjeuner, équipe nekk bi, ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Waaw.
Khadija Dafé, mention spéciale à toi.
Ouais.
Dorine, on t'embrasse très fort, on t'aime.
Oui.
Ah, et puis voilà, gërëm ñëpp, ah, sant ñëpp. Suba ñu dellu si waat ci Yeewu Leen bi ci Télévision Futurs Médias. Je rappelle encore que c'est la seule émission, c'est la seule matinale qui vous réveille ou qui réveille les Sénégalais. Et je rappelle encore que y a télé et que vous n'avez encore rien vu ci
Télé.
TFM.
TFM.
parce que la télé c'est que ay tamit maa bàkkal ñu dem.
De la télé.
Sama mbëggeel moo ma sonal, moo tax mënuma def leneen, bëgguma def leneen. Door nañ ma, saaga nañ ma, ndax moom ngir bañ mu yàq sama jàng. Ñi naan suñu diggante du dem, ma gumba tëx lu bañ nooni rek, mënuma def leneen.
Ndeysaan.
Man moom la sentir, man mi des fois mu metti lool, des
Ndeysaan.
Bàyyi des fois mu metti lool, des fois nga découragé, ñi naan photo looy xaar, xanaa danga bàyyi. Dégg lu ne, gis lu ne, teewul ma gëm, du ma bàyyi.
Sama askan ana ngeen, daw leen gaaw balaa muy jeex. Mooy lu xew yow. Meilleur mooy meilleur.
Meilleur bu neex bi ñëw na.
Papa ji, lii mooy meilleur thé.
Ah, kon Meilleur Thé toj na fi. Waaye yow, xam nga lu ma bëgg? Saa bu may ndékkeeti, defaral ma Meilleur Thé. Bu ma añatee ba pare, defaral ma Meilleur Thé. Su ma reeratee ba pare, defaral ma Meilleur Thé. Ndax yii nag baax ci sama santé nag.
20 rek lay jar.
Waaye lii yomb na di. Meilleur Thé kay waaja.
Mooy waa ji de, papa.
Al ma ko fii.
Jëlal lépp, yaay borom.
Téel ma nii, xam nga lan la? Demal.
J'aime nga siège bi bàyyi ko.
Bu neex.
Ñëw leen ñu takkamtiku.